Si suñu jàngatee sortie Adji Sarr bi, jàpp nañ ne rek après juste li nga xamante ne mooy congrès bi, dafa daal di génn moom Adji Sarr, moom mi nga xamante ne moo fi tuumaaloon Ousmane Sonko de violeur, ne rek dafa daal di nekk ka nga xamante ni actuellement dafay rek daal di tontu ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yu koy tuumaal. Tuumaal yi nag, kàddu yu yoo xamante ne tegginewul la. Moom tamit mu daal di tontu, waaye rek nee na na askan wi daal di préparer bu baax a baax Ouzin, te ka xam ne rek moom waaju tegg tànkam ba sax daal di prévoir ay li nga xamante ne mooy commercialisation benn produit.
Ah bon, ñi ko doon attaqué si live peut-être ñu lay tontu, mais askan bi moom at xañu si moom. Askan bi moom xañu si moom peut-être ñu nekkoon ci live et puis ñu amoon jotu d'ailleurs di ko seetaan, parce que ñu bëri seetaan nañu ko. Donc comme ni nga ko waxee, mu ñëw peut-être si moment boo xamante ni voilà, mën nañ considérer entre le lendemain wala le surlendemain ci rendez-vous politique yi Ousmane Sonko daal di koy def. Donc le pourquoi mu daal di def li nga xamante ni moom mbir mi. Alors bu ñu ñëw un peu ci balaa muy wax à balaa muy tontu à ses détracteurs, ñu wax un peu ci li nga xamante ni dafa annoncé ci benn gamme d'huile boo xamante ni d'huile de massage bu nga xamante ni moom dafay wax daf koy jaay. Ah donc ci live bi nga xamante ni je pense que Abdou Nguer mi ngi ci woon, moom muy joxalante ak ay ñi nga xamante ni ñu may am di jàmmam, mais il s'est trouvé que dafa bëriwoon ay message d'insulte yi nga xamante ni dafa doon am à son égard. Ci la tontoo. Mais bon, moom ci direct yi ak plateforme yi nga xamante ni xam nañ ni Sénégal léegi, bon, même bu fekkee doo jote si médias yi, mën nga taal sa live, surtout bu fekkee personnalité politique nga, bon, personnalité publique nga, donc am nga possibilité def sa live di waxtaan ak sa communauté. Donc moom peut-être si logique boobu la daal di dem. Xëy na da ko ñam mu neex, ndax Kaliphone bu yàggul duggoon na ci live woon doon wax benn xale bu jigéen bu nekkoon, je pense, côté village am, boo amoon jafe-jafe ci wér-gu-yaram. Moom également mu ngi ko doon ñaanal ndimbal. Donc Adji Sarr ci logique boobu la daal di ñëwee à la limite di exprimer wu ak di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg ak ñi nga xamante ni xëy na ànd ñoo moom ak si bëree bëri yi nga xamante dafi daal di jaar. Alors moom Adji Sarr nag nee na dafa lancé benn gamme boo nga xamante ni huile de massage la. Bon, le mot massage aussi dafay revenir aat ci ay kàddoom, comme quoi moom xëy na wàllu massage, bon, je ne vais pas dire passion am la, mais xam naa lu ko bëgg la. Et puis fan lañ koy defaree ak yan base, est-ce que c'est naturel ou pas? En tout cas yooyu yëpp ñëw na ci ay leeral di bëgg a convaincre les femmes sénégalaises à ce que ñu dugg ci mbiram, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy aventure bu bees boobu mu daal di dugg.
Ay représentant la doon utaale daal.
Voilà, doon wutaale également. Bëgg na ko daal di commercialiser fii nga xamante ni moom mooy Sénégal, pour Sénégalais daal si jot. Maa ngi dégg sax ñuy wax ay wax 30 000 ak yooyu lay jar. Mais préparez-vous à me détester encore plus parce que donc moom Adji Sarr, parce que dafa jàpp ni ci ñi nga xamante ni, comme ni ma ko waxee, message d'insulte dafa bari woon ci live bi. Et d'ailleurs loolu moo tax moom Adji Sarr mu daan yéen ñi nga xamante ne yéen ma bañ, préparé leen di ngeen ma gën a bañ, ndax dinaa ñëw di def li nga xamante loolu laa bëgg a def te kenn du si mën dara. Donc comme quoi moom daf doon ñëw pour répondre à ses détracteurs. Léegi nag li si jaaxal Sénégalais yu bari mooy le mot massage bi nga xam ne dafay ñëwaat, et que salon de beauté bi nga xamante mooy Sweet Beauté, muy salon de massage bi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko yoroon. Gis nañ ni nag 2021, bon, ci la fa amoon ak émeute yi fa amoon. Loolu salon de massage moo ñu ko yóbbee, wala ay tuuma yu nga xamante dafa jóge ci ab koo xam ne dafay liggéey salon de massage. Donc rien que Adji Sarr, pour man foofu dafa juum, warul woon jëlee, warul woon sax liggéey wala sax warul woon proposer les Sénégalais ci li nga xamante ni moom mooy wàllu maanaam ay produits yoo xamante ni dafay laal ay massage et cetera. Pour man kii bu fekkoon am na benn encadrement bu baax wala staff bu baax, duñ ko dugal sax ci logique muy defar ay gamme d'huile de massage pour les Sénégalais. Li tax ma wax ko mooy baatu massage bu ñu ko collé ak Adji Sarr, résultat bi mu lay jox c'est négatif. C'est-à-dire bu nekkoon dafay positif, bu ñëwee dafay logique et puis dafay naturel et puis Sénégal la ñuy adhéré si projet boobu. Mais ku dégg Adji Sarr, dégg massage, dégg Adji Sarr huile de massage, xam nañu salon de massage.
Dégg couvre-feu si li nga xamante ne moom mooy huile de massage yi. Dégg confinement si li nga xamante ne moom mooy huile de massage ya muy jaay. Dégg si ay li nga xamante ne moom mooy ay lombaire si huile de massage, c'est de la provocation pure et dure. Nañu waxante dëgg. Gis nga, parfois wax bu fekkente ne da nga ko war a wax rek, da nga koy wax ak sa aqulay taala. Man tout le temps ma wax ko, nekkalu ma fi Massamba, nekkalu ma fi Mademba, mais yow mënoo toog le lendemain wala le surlendemain congrès ak mobilisation bi nga gis ñu manipuler la, ndax je me dis que moom Adji Sarr benn nit la boo xamante ne rek bouton rek la ñuy bës mu ñu koy commander muy def.
Lii du xalaatam. Gis nañ fi chroniqueur boo xamante ne mu ngi toog sa wetam, ka ne woon frère am la. Ñëw toog sa wetam, di ko jàppale si live bi, naan ko non, man maay dem assemblée, maa ko fay jaay. Man maay dem fi nga xamante ne moom mooy primature, maa ko fay jaay. Man loolu c'est de la provocation pure et dure. Te tey jii nii, bu fekkonte ne moom Adji Sarr am na un tout petit peu de regret si lu xew si réew mi rek, je pense que ni lii du ko tudd. Benn moment demoon na bay bëgg a retiré wu si waxu ay Sonko, parce que am na ñu doon yéeg si live bi doon naan Ousmane Sonko, est-ce que duñ ko si jaay, est-ce que duñ ko si lii, mu xaw a mel ni ku xaw a jannaxe tuuti, ne non, il faudra que ñu bàyyi kat li nga xamante ne moom mooy débat bi, man damay jaay, nekkuma si ay affaire de politique yi ngeen wax, recentrer leen débat bi. Mais mu leer na ne ni kii la muy wax nii sax gëmu ko. Et pourtant dafa continuer, ñi naan ko noo jaay ma cinq li nga xamante ne moom mooy couvre-feu, ñi naan ma jaay ma cinq lii, alors que même les huiles de massage yu muy jaay sa tuddul noonu, yeneen yeneen produits la cité. Mais le pourquoi ñu koy dàqantele ay li nga xamante ne moo fi xewoon en 2020, 21, 2022, ay 2023, nañu xamante dëgg, c'est de la provocation loo xamante ne la dañ ko waxtaanee rek pour moom mu nekk koo xamante ne pion la comme d'habitude, ñu ngi yónni ko pour que rek mu daal di yëngalaat réew mi. Mais patriote yi moo tax ñu saaga ko, di ko traité ay prostituée. Moom tamit mu yëkkati yeneen kàddu yu ñaaw jëmale ko si ki nga xamante mooy le leader de Pastef, et elle est habituée des faits quoi.
Bon, pour man jàpp naa huile de massage bi existé wul. Pour man existé wul, communication la rek. Parce que c'est très dommage quand même. Dama jàpp ne Adji Sarr dafa manqué à la limite pudeur en fait, parce que comme ni nga waxee, li fi jot a ñàkk seen bakkan.
Dëgg na
Am moom daf ci am responsabilité bu rëy, que ce soit dañ ko tooñ wala tooñu, mais d'une part am na ci responsabilité. Comme on le dit, les responsabilités sont partagées, mais moom am na ci responsabilité quand même.
Nekkatul xale.
Donc pour man, bu ñëwaatee ak contexte bu mu ñëw di def, dafay huile de massage boo xamante ni après si biir huile de massage, comme ni nga ko waxee, ay couvre-feu et cetera. Loolu provocation boobu muy def, pour man peine perdue la. Et puis d'ailleurs sax peut-être débat bu sax ñun mën nañ ci bañ a yàgg à la limite, parce que autant que ñu si yàgg, ñu ngi promouvoir loo xamante ni lu ñàkk solo la en tout cas ci penc bi, parce que les enjeux sont ailleurs.
dañ koy may sax
Donc Adji Sarr def teg benn produit, bon, di utiliser ay termes yoo xam ne dafay fàttali au Sénégal yenn kàddu wala fii Sénégal saa yoo waxee couvre-feu rek suñu xel dafay dem certainement ci ay coow yu fi amoon.
Ma ne yabaate sax daa Yabaate.
Couvre-feu du rek Ousmane Sonko. Bu ñuy couvre-feu, waaw.
Yabaate weesuwul sax. Yow, comme li ngay wax nii naan da ngay tooñ ba jël naan couleur parti jàmbur mi nga xamante ne ñoom da ngeen yéen a leen tuumaal, jaxase leen, bëggoon a yàq seen àddina. Ngay ne da ngay jël couleur yooyu nu bëgg kaa def li nga xamante mooy sa logo.
Mais Man dama jàpp Man dama jàpp Adji Sarr dañ koy utiliser.
Pour lan? Loolu moo tax ma ne la c'est de la provocation. Kese dañ koy utiliser.
Adji Sarr xool, maanaam ci bi muy ndaw jàpp naa ni dañ ko utiliser, parce que coow li fi am boobu mën nañ considérer xale la. Bi muy ndaw dañ ko utiliser, te bu deful ndànk day dem di dem ñu koy utiliser ba ni muy Parce que
Dañ koy, parce que actuellement gis nga elle est commencé à elle commence à se métamorphoser. Beauté bu mu amoon as tuut sax.
Ba ñu xoolee image am.
Waaw, avant sëñ Mbacke indil.
Est-ce que da ngay sentir ni même Adji Sarr bi moom C'est-à-dire que Voilà, moom mooy bu barki démb.
Voilà, gis nga bi bii mooy récent bi. Bu barki démb bi.
Léegi man.
Par rapport ak beneen bi sëñ Mbacke bi nga indi woon bii. Xam nga ne kon Adji Sarr bii ak bee du benn. Ça veut dire que ne gis nga ñii da ngay ànd ak ñoom, politicien moo mel noonu. Gis nga bis bu la bëggee utiliser si début bi dina la defal lu nekk. Gis nga fii dañ koo sang ba mu set. Defal ko relooking, defal ko ba mu baax. Teg ko ba mu mën a taxaw, mën a toog, mën a jekk sax tuuti si sénégalais yi ñu mën ko xool. Mais dalay leer ne ñoom am nañ lu ñu bëgg, wala sax dem nañ ba amuñu lu ñu bëgg, ñu daal di perte, ñu ne xaaral ñu bàyyi ko. Période bañ ko bàyyi, toppatoo wuñ ko comme nañ ko daan toppatoowee avant. Moo tax gis nga mu gën a perte li nga xamante ne moom mooy as tuut bi mu amoon si kanam boo xam mënoon nañ ko xool. Actuellement gis nga ñu bëgg kaa jëlaat, utiliser waat ko. Fii ak quelque temps di nga gis bu génnaatee live ne beneen façon lay indiwaat.
Non, c'est en fait Bon, li nga wax dafa am solo.
Beneen facette.
Et puis boo gisee mooy utiliser Adji Sarr dafa nekk xale, ñu utiliser ko. Mu nar a màgg, ñu utiliser ko. Su deful ndànk dafay dem ba màgget ñu koy utiliser.
Noonu lay màggalee.
Parce que li tax ma jàpp ñu ko utiliser, pour man Adji Sarr moo seen deuxième chance wala moo seen dernière chance, parce que Cheikh Yérim Fan yi gis nañu taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko.
Dernière chance kay. Dinañ ci ñëw.
Neexul ñi nga xamante ni mooy ñeneen ñi. Donc autant que Cheikh Yérim di gën a virer, je vais pas dire Ousmane Sonko, mais di wax lu positif si Ousmane Sonko. Donc ñoom foog ñu ñëw en contrepartie pour indi koo xamante ni xalaat nañu ni kii peut-être mën na indi coow wala créer bruit, parce que respecter sénégalais wala ñàkk respecté wekk sénégalais weesuwul tey ñu jóge ci benn événement bu mag, ñuy wax les enjeux yi nga xamante ni ak réew mi fa mu jëm ëllëg ak lu ñuy njort di ko tiit, ñu war a débat war a nekk foofu, alors que ñu indi ay Adji Sarr comme quoi dafa indi benn huile de massage. Bon, espérons que les débats publics bi du ko animer de trop, parce que sinon dina nekk lu catastrophe, mais lu dommage quand même, parce que comme ni nga ko waxee rek, dafa am lu ñu fi.
Ñàkk seen bakkan, ne serait-ce que pour la mémoire des martyrs. Ñoom rek yelloon nañu en tout cas respect pour ba ñuy yëkkatiwaat yenn débat yi. Ñu fàttali aussi Adji Sarr, Ousmane Sonko, jugement dañ ko anéanti, maanaam dañ ko ajandi. Parce que nga xam nga Ousmane Sonko aussi ak ay avocat nañu defoon appel ci daan bi nga xamante ni daanoon nañ ko.
Daanoon nañ ko.
Donc à tout moment dossier bi ndax dina yëkkatiwaat ou pas. Bon, en tout cas moom Adji Sarr ñu ngi koy utiliser pour di ko dugalaat ci ay débat yoo xamante ni pour man jeexoon na. Et puis moom mu war a rendre compte les Sénégalais, expliquer réellement lan moo xew dëgg-dëgg, ndax contradiction yi nga xamante ni amoon na ci PV yi ak yu bëree bëri daf ci amoon. Donc moom dafa am devoir expliquer les Sénégalais le pourquoi mu nangu woon ñu koy def li nga xamante ni moom mooy sale boulot bi mu fi amoon.
En tout cas lu mu ci mënti doon, xale la et que mu ngi gën di màgg actuellement. Avant mun nañu wax ne xale la, xamul dara et que dañ ko nax, mais actuellement xam na, am na ay nit yu ko doon wër, doon ko conseil et tout, am na un peu de bagage intellectuel. Bu ñu ko gisee démb ak tey tane na, ndax déjà nekkul Sénégal, ça fait un bout de temps mu ngi à l'extérieur. Waroon na am benn bagage intellectuel, delluwaat sa la nga xamante ne loolu la doon, voilà, loolu la ko doon wax, mu servi que de leçon, mu bàyyi li nga xamante ne si yoon boobu la nekk. Mais là dañuy gis ne Adji Sarr boobu ba tey dafa nekk si yoonam, nekk ànd seeg ñam see àndal démb, bàyyiwul, xaddiwul, lañ ko wax lay def. Moo tax lii c'est de la manipulation pour rek daal di divertir ñi nga xamante ne ñooy patriotes yi, wala sax tooñ ñi nga xamante ne ñooy patriotes, ku laal seen leader laal leen. Moo tax kàddu yi ñagas yi nga xamante daal di jóg. En tout cas lépp lu mu si mënti doon mooy gis nañ li am. Sénégalais yi ñu ngi fi, patriotes yi actuellement ñoom ñoo am majorité ci réseaux sociaux yi. Boo leen ne benn, ñu leen na fukk. Yabaate nag weesuwul nga gis parti jàmbur nga naan da ngay jël logoom, di jël la nga xamante ne moo ko xewoon, mu leneen na bu ñu ko waxee tudd ka nga xamante ne moom mooy leader ba, nga jël naan da nga koy tëkkaleeg ci say marchandise wala ci say soi-disant sax marchandise laay wax. En tout cas c'est autre chose boo xamante ne patriotes yi ñoom laa koy bàyyee ñu ger ger boobu noonu. En tout cas ba tey yaa ngi ko doon wax tout à l'heure par rapport ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Yérim, moom it daal di am beneen posture boo nga xamante ne am na ko, daal di cuub li nga xamante ne moom mooy drapeau wam. Gis nañ ko sortie bu mu def récemment si TFM, face à face ki nga xamante ne mooy xaritam di rek Papa Ngagne Ndiaye, na mu waxee mu surprendre Sénégalais yu bëri. Ousin, la mu def doy na waar, la mu doon wax démb ak la mu doon wax tey bokkul, mu mel ni kuy défendre ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko.
Bon, la nouvelle posture de Idriss Seck, bon, man jaaxaluma en Cheikh Yérim Seck plutôt.
Cheikh Yérim.
Bon, xam nga Cheikh Yérim aussi dafa nekk nga xamante ni il est intelligent en fait, et puis dafay lire Sénégalais yi, dafay bëgg a dugg ci psychologie wu Sénégalais yi, bëgg a xam Sénégalais yi moment bi lan mooy tendance bi, moment bi lan laa war a def. Parce que moment bi nga xamante ni daf doon attaqué Ousmane Sonko, moment boobu Macky Sall moom moo nekkoon au pouvoir. C'est que d'une part tu te dis que ne am na benn intérêt bu ci nekk, parce que le pourquoi muy dal ci nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, et d'ailleurs dal ci Ousmane Sonko, moment boobu lan la ko doon jox? Je n'ai pas dit côté popularité, mais côté com. Parce que
ay marché da ko doon
voilà, Macky Sall fexe woon na ba moom sax moo ci rawoon Ablaye Wade, fexe ba patron de presse yi ak ñi nga xam ne ñuy yëngu ci wàllu média, muy am yenn affinité yi ak ñoom, di leen recevoir discrètement, ñi di dem këram, ñi dañ sax dañuy wax ni en pleine émission ñu ne damay dem këram et cetera. Donc Macky Sall ubbiloon na buntam patron de presse yi. Ci ñu ko sañoo wax ñu koy fréquenter. Donc ñuy am benn te Macky Sall dafa xawoon na ragal tuuti presse, et que d'ailleurs boo gisee ci wàllu convention, wàllu xaalis bi ñu leen jox, parce que Macky Sall bëggul woon, xamoon na ni presse moom mooy quatrième pouvoir. Genre Cheikh Yérim nag dañu teel a capté loolu, teel ko xam, et que loolu moo tax ci déclaration yu bëri yi nga xam dañ ko doon def, dañu doon sóoraale bëggu-bëggu ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall. Pourquoi ñu doon soirée bëgg-bëgg? Parce que xëy na njariñ jot nañu, xëy na nañ am luñ fa am après wala luñ fa wuti après. Dal ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu ma koy attaqué wala bu may ànd ak moom di doon heure bi, ndax xam naa réalité politique la, tôt ou tard mën na falu wala nitam mën na falu, mën naa bàyyi ba si kanam. Donc kii ko ne si xiir mën na, sama njort laay waxee nii, mën na am sentiment boobu wala gis-gis boobu que ni tey moment bi ñu nekk, Macky Sall xam naa ko, xeex bi fii la toll. Su ma attaqué Macky Sall ni ko bàyyil Ousmane Sonko bi ngay tooñ, mën naa ci am jafe-jafe ci sama business, mën na yàqu, ndax comme man homme d'affaires la, Macky Sall mën na ma jaay doole, yàq sama lépp. Donc bàyyi ma défendre Macky Sall. Bu ñu demee nag ba Macky Sall dem, damay xam ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo fi nekk. Te yàgg-yàgg tàqali ko day am, ndax léeg-léeg da ngay sentir ci au départ discours Diomaye ak discours Macky ak discours Sonko xaw na wuute tuuti ci wàllu yoon ak yooyu. Léegi su carte gi jaxasoowee, xaaral ma ñëw nag wane sama position. Léegi moom gisee, voilà.
opération
Et puis li muy wax yëpp, moom mi nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim, li muy wax yëpp, li tax ma jàpp ni gëmu ko, li muy wax dëgg la. Ah, mi ngi mel ni jàngatu alxuraan rek, jàngatu alxuraan lépp lu mu lay wax Di ko jëlee ci téere bi di la ko wax, dëgg la, parce que bindu suñu borom la. Ousmane Sonko, masse populaire bi dañu ko topp. Ousmane Sonko, li mu réussir ci 10 ans yi, amul benn homme politique bu ko réussir. Loolu li ñu naan ça on n'en disconvient même pas en fait.
Dëgg la.
Nit yi duñu laam-laamee loolu. C'est xale bu ndaw buy doog a dem école sax, soo ko waxee kan moo marqué histoire politique Sénégal, dina ni Ousmane Sonko la. Léegi moom mu wax ko, xëy na am na kàddu boo xam ne bu ko waxee Sénégalais dañuy naan: "Ah non, Cheikh Yérim." Ah, ak yenn Pastefiens yi nga xam ne dañuy émotif, dañu naan: "Waaw non, mais Cheikh Yérim." En fait Pastef moo nekk benn parti politique bi nga xamante ni, wala partisan au Pastef, partisan Ousmane Sonko, ñoo am benn philosophie si ñu ko sañ a wax. Ah, ñoom waxal lu la neex Ousmane Sonko, waxal lu la neex Ousmane, dëkkal 10 ans li xas Ousmane Sonko. Il suffit benn semaine kese nga wax si lu rafet si Ousmane Sonko, te tegale ko wax ko 2 semaines, ñoom dañuy fàtte li nga xamante ni daa nga ko wax ci Ousmane Sonko, parce que ñoom noonu la ñuy raisonner en fait, dañuy gaaw baale.
Moom nga defoon.
Et que boo waxee ci Ousmane Sonko lu positif, seen xarit nga. Te Cheikh Yérim moom lan la ciy gagné ëllëg? Moom xam na ni lu ci munti am du tax mu jege Ousmane Sonko, du tax mu jege ku jege Ousmane Sonko. Maanaam kàddu yi ma wax ni bu ko doon wax fii ba 10 ans, du tax Ousmane Sonko jege Cheikh Yérim, du tax ku jege Ousmane Sonko jege Cheikh Yérim. Kon moom lan moo Lan la bëgg exactement?
Patriote yi daal lay am as lëf rek. Tuuti rek lay am si patriote yi, tuuti as tuut rek.
Lan la bëgg exactement? Man dama jàpp ne dafay dóor ci table bi pour la coalition Diomaye wala la personne de Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaw ko gestu.
Kese.
Parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parfois tu dis, soo gisee ak gars yu bëri ni ñuy wax Ousmane Sonko, déclaration yi mu wax, da ngay sentir Bassirou Diomaye Diakhar Faye benn part nekk na nit buy réagir ci dara am rek mu réagir. Benn Ñaareel bi aussi, da ngay gis ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ñu sukkandiku ci Ousmane Sonko wax, da ngay gis ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi nekk na nitu benn nopp.
ci émotion.
Nekk na ko nduru na koo xamante ni nitu benn nopp la, maanaam boo ñëwee wax mën na la gëm. Pour man, Cheikh Yérim dafay piis ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye discrètement pour man. Pourquoi ma ne discrètement? Bon, discrètement bi mooy, c'est-à-dire mën na ko woo discrètement, j'allais dire. Mais aux yeux des Sénégalais, perception bi nit yi di am, pour man loolu ñorul Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nekkul kuy yorul benn raisonnement boo xam ne danaan xaar mu wax lii mu neex Sénégalais, xaar mu wax lii. Non, non, moom dafay wax selon ses propres intérêts. Après lu mu wax nii, lan la ci am après, ci suuf lan la ci am? Noonu laay gisee man, noonu laay liiree la personne.
En plus moom tamit, comme ni nga ko waxee, dafa am lecture politique bu graaw. Loolu duñ ko koy nangul si li nga xamante mooy réew mi. Waxuma la sax réew mi, bitim réew sax da si am lecture politique. Koo xamante ne yàgg naa analyser politiquement, bu situation amee rek day xam fu mu féete. Ñëpp xam nañ ne même ñi nga xamante ne sax maîtriser wuñ politique aussi xam nañ ne actuellement ki nga xamante ne moom mooy coalition Diomaye, ñu ne kat président d'honneur bi kii Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Xam nañ ne actuellement amuñu ay nit. Ñu ngi jéem a xëcc di gauche à droite pour jéem a am li nga xamante ne benn nit, benn arrière boo xamante ne dinañ leen mën a yóbbu au moins ci élection yi. Donte élection yi gëmuñu sax ñu am nag, jàpp nañ ne ñu bëri ñu koy repousser parce que ñoom pareeguñu. Amuñu ña nga xamante ñoo leen représenté tey jii. Bu ñu amee ki nga xamante mooy Cheikh Yérim seen wet, ñoom jàpp nañ ne loolu dina leen mënal dara. Moo tax amaana tey jii ñu gis posture ki nga xamante ni moom mooy rek Cheikh Yérim Seck, mu foog ne rek que ni loolu la. En tout cas li ci mënti doon mooy c'est de la politique ah.
Keroog boo xoolee sax toog bi mu toog ay Sergio Fall, à chaque fois mi ngi koy rappelé. Di rappelé na ko trois fois ba quatre fois. Maa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar mënu ma apporter dara, maa ko ëpp jàng, ñi ma fréquenté ko, fi ma voyage ko. À chaque fois koo gis muy justifié wu nit si lu ñu ko laajul en fait, c'est-à-dire ngay wax lu ñu la laajul di ko répété rek, c'est parce que yow lu ñu la laajul loolu intéressé na la. Maanaam li muy bëgg nga xamante mooy journaliste wax ko. Te journaliste waxu ko, maanaam moom bëgg na wax Sénégalais nii man lii intéressé ma, man ba may am ñi amuñu, ba may tedd ñi tedd ñu. Politiquement maa leen gën a, maa leen ay voyage, maa leen ëpp xam-xam. Dès l'instant mu ngi koy wax te laaj ñu ko rek, pour man bëgg na également loolu.
C'est autre chose.
mu nekk loo xamante ni, mais bu ñu def benn rappel bu ndaw. Cheikh Yérim, ci moment wu crise bi dafa am benn déclaration boo xam ne daf ko defoon et que d'ailleurs Sénégalais yu bëri dañ ci amoon lu leen metti. Mooy pourquoi Sénégalais yi ñu nekk ci benn moment boo xam moment de tension la, am ñuy ñàkk seen bakkan et cetera, mu def discours di wax ni même bu jaree ñu rey 90 % des Sénégalais pour justice am ci réew mi, dañ ko war a def. Loolu également Sénégalais yu bëri nekkoon lu leen metti. Ñu dégluwaat un peu.
Ñu daanele foofu dem ci beneen point.
Dama la wax, dama koy affaire Ousmane Sonko, il faut le régler selon la loi. Boo koy appliquer la loi, ñuy rey Sénégalais, 90 % des Sénégalais nan leen rey, 10 % yi continuer dund.
C'est grave ça.
Man loolu laa gëm.
Grave.
Man loolu laa gëm.
C'est génocidaire.
Il faut le régler selon la loi. Boo koy appliquer la loi, ñuy rey Sénégalais, 90 % des Sénégalais nan leen rey, 10 % yi continuer dund.
C'est grave ça.
Man loolu laa gëm.
Grave.
Man loolu laa gëm.
C'est génocidaire.
Li ma gëm, Omar, li ma gëm mooy gis nga la loi.
En tout cas doy na waar et que lu doy waar la.
Xam
Xam nga Non, la loi est dure, mais c'est la loi.
Xam nga loolu mooy lan?
Mais yooyu moom ça.
Du ma mos a Du génocidaire.
Affaire bi xam nga nooy def.
Voilà, bu ñuy rey 90% des Sénégalais pour appliquer la loi, c'est-à-dire que jàpp na ne l'affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr ak wàllu yoon, nañu def yoon bu ñuy rey 90% des Sénégalais, parce que boobu mi ngi def rappel ci je pense que 60 ou 81 personnes ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ni mooy émeutes yi, maanaam ñi ñàkk seen bakkan ci ak martyrs yi. Nee na bu rombee loolu ba egg 90% des Sénégalais sax nañu dem, mais siwul nañu def li nga xamante ni Moom mooy justice.
mooy justice.
Loolu également nekkoon ay kàddu yu Sénégalais yëpp doon ñaawlu. Tey moom moo ñëwaat di wax ni Ousmane Sonko réalité politique la, Ousmane Sonko dafa lii, dafa lii. Pour man posture boobu, pour man piis ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye la.
En tout cas, li nga xamante ne moom mooy politique day soppi li nga xamante ne moom mooy doomu aadama. Yàgg nañ ko dégg fii ci Sénégal et que Cheikh Yérim Seck moom mun nañu jàpp ne rek loolee da ko daal di dëggal par rapport ak la nga xamante ne noonu la doxalee. Ba tey li nga xamante ne moom moo ñeer mbirum Softcare nga xamante ne dafa nekkoon produit ba nga xamante ne juróon na coow fii ci réew mi bañ.